Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt rek jëm ci diine ji nga xam ni moom la ñu bokk, muy diine joo xam ni ji bu waay tollee fële ca àll ba xamul Sénégal, dégg ñu ne ko réew la moo xam ne nii 95% de musulmans ñoo fa nekk, mooy 100 nit yoo fi jël 95 ay jullit lañu. Kooku bu ko déggee fexe foofa ñëw agsi ba dugg ci réew mi, moom su fekkee ne da doon kuy dunde yaakaar, day mel na kon yaakaaram dana tas. Ndax nag ñu ngi nekk ci dëkk boo xam ne bii, wala boog réew moo xam ne mii, su ñuy wax nag tumuranke, wax dëgg Yàlla, lu nekk am na fi lu ko taxaw ba mu des diine ji. Kon diine jooju mooy li fi tumuranke. Ndax li nga xam ne moom la ñu mën a waxee tumuranke gi mooy diine dafa am loo xam ne lii mooy ay xamtoom, wala boog nga ne mooy ay màndargaam. Te diine jooju yooyu nga xam ne ñooy màndargaam, bés bu ne suñu xëyee suba nit ñaa ngi koy noote, di ko joggi, di ko jalgati, di ko salfaañe. Te loola gisul kenn koo xam ni kii moom moo ko koy taxawul moom diine ji. Nga xam ni dañuy tàmbalee ci buur bi nga xam ni tabaraka wa taala moom moomam diineem jooju. Nga xam ni bés bu ñu xëyee suba nga dégg ay nit taxaw ci ay rajo wala ay télévision wala ci ay réseaux sociaux di yàq boobu buur kàddu yoo xam ne yi weñ wu ca tag dee, te kenn nag du ko weddi. Li ci gën a garaaw mooy ña koy wax, ña leen yilif te sañoon leen ne déet, lu ci bari dañ leen di bàyyi rek ñuy jàll di dem. Ñu jël ci deru, bu fekkoon ne suñu borom am na der ngay wax, nga ne ñu teg ci deru suñu borom loo xam ne lii daal loola dof boo xam ne bii dafa tàqalikook sagoom, wala ku naan ba màndi sax du génnee yooyu kàddu di ko jëmale ci nit ordinaire, waxatuma laa ki nga xam ni kii moo bind jaam ñi, bind asamaan ak suuf. Ñu jóge ci kooku ñëw ci ki nga xam ne moom la yónni woon. Waaw kay, bu fekkee ne kay dañu koy yàq buur bi, yonent ba moom waxaalewuñu. Buñ koy wax Yàlla, yonent bi moom waxaalewuñu. Ñuy jël ci deram moom itam di ci teg loo xam ne lii kenn mënu la koo nettali. Ndax xam de ci réew mii nga fiy dégg ay sopp nabeek ay nabiyeek, nga xam ni yéeme na daal. Façon tur wu ne la fi nit di jël di wane ne moom ci ñi sopp yonent bi la bokk, ñi bëgg yonent bi la bokk. Ndax xam de am na fi ñoo xam ne ñii ba ñu tuddee yonent bi ñoom wone nañ ca seen pas-pas, wone ca seen dëggu, ba nga xam ne jëf nañ ca la jara jëf. Ndax nag yonent bi moom képp ku ko fi bàyyiwul wareesu la fee baax. Te fii ci Sénégal gii dégg nañ fi ay nit teg ci deram bi kàddu yoo xam ni loola gune gi gën a réew du ko jëmale moroomam, waxuma la ak di ko jëmale kilifaam, waxuma la ak nag di ko jëmale kooku nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci ñun. Boo dikkee ci jógee ci suñu borom ñëw ci yonent bi, nga ñëw nag ci julli gi nga xam ne gii mooy fondement wu diine ji. Diine ji julleey fondement am. Boo xoolee nit ñi ni ñuy def ci julli, faat waxtu moom du fi dara, faat waxtu du fi dara, te lay wa nga koy wutal léeg-léeg du doon sax lay wu dëgër, ci anam yoo xam ni bala nga cee am lu la metti da ngay dugg. Léeg-léeg nga daje ceeg chauffeur yu baax, wax dëgg Yàlla, mais da ngay dugg ci transport en commun, waxtu julli jot, yow boo amee réflexe ni nañ taxaw julli, da nga ca dégg wala nga gis ca façon yoo xam ni yi da nga naan ndax man ñi ma nekkal ci biir oto bi ay julli lañu. Nga gis ay nit daje ci mbooloo ne dañuy waxal li diine, nga dégg leen ñuy wax façon yu kenn xamul, ba julli jot ñu nekk ci seen bopp. Am na bërki démb sax koo xam ni kii ma ngay layyil nekk ci leneen, ba julli jot nga wéy ca ma ngi koy layyil lay wu dëng, di indi ay tegtal yu wéradi yoo xam ne yi dara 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 taxawu ca. Nga ñëw ci alquran ji nga xam ne gi moom mooy suñu cëslaay. Boo xamee ne Yàlla baaxee na la aslëf, nga xam li ñuy ni ñuy defee alquran, maanaam ni ñu ko war a jànge ci wàllu tajwid ak adab yi nga xam ne mooy adab yi alquran. Masalan tey ji nga ne xam naa iqlaab, xam ixfa, xam izhar, xam idgham, xam xeeti jàngi ni ñuy wax taxqiq ak tadwir ak xadar. Soo ko xamee yow, bés boo xëyee suba ci xol bu metti ci ngay yendu, ci ngay yendu. Waxuma la sax nga dégg nit di ko jàng di ko def noona, mais da ngay gis nit di ko jàngale ci anam boo xam ne bii moom ca ma ngay yokk yàq.
Ma ngay yokk yàq, ndax moom mi ngi koy jàngale te moom dong bu koy yàq mu doyoon, waaye da koy jàngal 100 gune yoo xam ni seen làmmiñ ca loola lay laggi. Nga xam ni yooyu ci màndargay yàqu-yàquy diine yi ci loola ca la bokk. Nga ñëw ci diine joo xam ne ji nag moom jaralul kenn dara. Ci réew moomu ñuy wax ne 95% de musulmans, jaralul kenn dara. Li ciy firnde mooy alquran jooju ma la tudd léegi, dañ koy yalwaanal, di yalwaanal jàkka yi, di yalwaanal lépp lu jëm ci diine. Waaye bés boo wootee ci ay caaxaan, bés boo wootee ci mbuurant, bés boo wootee ci lenn loo xam ne lii amul maanaa, da nga lay wuyu si façon wuyu boo xam ni di baatare, di sànni, di baatare, di joxlante. Loolu su fekkee ne dañu ne màndargay diine la, ah man de xaw ma jooju diine jan diine la. Nit ñi daal nangu nañoo def ci leneen lu dul lislaam, def ca definu ngistal, def ca definu puukare, def ca definu fo. Waaye bu desee nag yi nga xam ne moo jëm ci lislaam moom, yalwaan, yalwaanal jàkka ji, yalwaanal kaamil bi, dongo yee yalwaan, li baax lépp nag ñu jël ko jëme feneen fu dul foofa. Kon mel na ne loolu itam du rafet ci màndargay diine. Diine joo xam ne ji nag ci réew mooma nga xam ni fa la ñu ne 95% de musulmans, ñoom ñépp daanaka jubóowuñu seet ci la am solo. Ñaata at, daanaka 50 at yaa ngi bëgg a weesu, ay nit mënuñoo fexe ba juboo ci yi gën a tuuti ci ay détails. Foo leen fekk ña ngay béjoo, ña ngay béjoo, ñii naan ñee ngay woor, ñee naan ñee ngay wori, ñee naan ñee ngay tabaski, ñee naan ñee ngay tamxarit, ku ne di ñot di jëm ci sa boor. Loolu tubaab di wax tirer la couverture de son côté. Kenn ku ci ne di ñot di mbalaan mi pour muuru, sa yoon ci kuy rafle, sa yoon ci kuy deeg sedd. Loolu est-ce que jàpp nga ne loolu màndarga la mu rafet ci diine? Kon diine jii ñuy xam ne moom la ñuy kenn ku ne di coow, di wax, di ngal-ngali, diine jooju moom li gën a tumuranke ci réew mi moom la. Kenn ku ne nag fexe nga ba la nga nekk moom nga sàmmal ko sa bopp. Bu ku ñu fi ŋàññoon, ku ñu fi tuddoon, suba balay midi ka la tudd yendu ji àllaaxira wala mu nooy nepp ki dóor. Waaye boo tuddee Yàlla dara du la ci fekk, bés bu ne ngeen dégg ko. Boo fi tuddee yonent bi dara du la ci fekk. Boo fi defee ci alxuraan loo ci war te def dara du la ci fekk. Yépp nag di am ñu ciy teg suñu bët ba pare naan ay jullit lañu, di lim naan 95%. Nañu xoolaat suñu bopp, nañu tekkeerlu, kenn ku ci ne dugg sa ruq xool ndax 95% boobu ñoom mandarga mi nga xam ne moo yell ci jullit mi ngi ci ñoom. Loolu daal la ñu doon dolli ci waat waxtaan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.